Waaw, yéen a ngi ci Boss TV Sénégal. Gis ngeen rek, macha Allah, Ndeye Soxna nu mu organisé rek di waajal doomam mu sëy ji, jéggi na dayo lool sax. Waaw, gis ngeen ci lépp, macha Allah, tout est complet, tout est préparé en norme, macha Allah, jéggi na dayo. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax, bés bi du yomb. Waaw.
Man ko moo sëylu, kenn du ko yab, kenn du yab doomam.
Waxal waay.
Tubaarkàlla, sama doom ji du àbbi dara. Ndey Soxna Fay, yaa sëylu.
Waaw.
Yow kenn du la yab, kenn du yab sa doom.
Dëgg la.
Macha Allah, ñàkk tedd lay dundee. Liggéey bi muy liggéey di ko sellal moo tax mu am lii.
Dëgg la. Waaw, yéen a ngi ci Boss TV Sénégal. Gis ngeen rek, macha Allah, Ndeye Soxna nu mu organisé rek di waajal doomam mu sëy ji, jéggi na dayo lool sax. Waaw, gis ngeen ci lépp, macha Allah, tout est complet, tout est préparé en norme, macha Allah, jéggi na dayo. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax, bés bi du yomb. Waaw.
Man ko moo sëylu, kenn du ko yab, kenn du yab doomam.
Waxal waay.
Tubaarkàlla, sama doom ji du àbbi dara. Ndey Soxna Fay, yaa sëylu.
Waaw.
Yow kenn du la yab, kenn du yab sa doom.
Dëgg la.
Macha Allah, ñàkk tedd lay dundee. Liggéey bi muy liggéey di ko sellal moo tax mu am lii.
Dëgg la.